Yi nga xam te ñu ngi koy def ci benn peuple boo xam te ne dañ leen isolé, mënuñu am. Bu ñu xiifee, daanaka dañ leen di ketal pour ñu lekk. Bu ñu feebaree, du ñu mën a faju. Seeni hôpitaux yi ñu ngi koy bombardé. Donc loolu noonu, ku ko gis ci réew moo xamante ne daanaka dañ leen a jaay doole, fexe ba imposé wu fa, bëgg a nangu sa réew, bëgg la gën continuer di jaay doole. Donc bu amul taxawaay bu ci communauté internationale bi, rawatina réewu jullit yi, parce que ñoom ñoo waroon a gën a taxaw wane seen bopp ci xeex bi, mais dañu gis patt pataaral bu jéggi dayo buñ ci wane, yu ci mel ni réew yu am doole yi comme Arabie Saoudite, comme Qatar, comme Émirats arabes unis. Da ngay gis dañ ci ànd ak silence boo xamante ne kenn xamul lan moo koy expliquer. Et pourtant moom, il suffisait rek ñu jukk am foo xamante ne wane nañ ko, wala ni ñuy taxawee Gaza. Waxuma ne bombardement yi dina jeex, mais dinañ amaat beneen considération bu ñu jëmale ko ci peuple boobu. Léegi nag, suñu premier ministre Ousmane Sonko, c'est la première fois en tout cas ñu gis manifestation am, benn autorité boo xamante ne ci envergure Ousmane Sonko la toll dem participer ci manifestation boobule, yëkkati message jëgleel ko peuple Gaza bi, wane aussi taxawaayu Sénégal ci conflit boobu. Mu nekk loo xamante ne am na solo, parce que ñu bëri daawuñ ko nangoo def, parce que dañ doon ragal yenn sanction wala yenn wan ginnaaw yu la yenn réew yi am doole yu mën a defa, parce que aussi am na ci yenn aide yoo xamante ne États-Unis bi koy gën a ëpp doole di ko joxe yenn réew yi ñàkk doole yi, moom ci xeex bi côté Israël la féetee. Donc boo mënee jël sa courage, mën a wane yenn taxawaay bi ci xeex boobule, du ñu mën lu dul saluer ko, jàpp ne aussi ci tànk nga xamante ne Sénégal mu ngi ci woon démb ci diggante Israël ak Gaza, ci tànk yooyu la taxaw.
Tànk yooyu la taxaw. Abdou, nan nga gisee las la mu daal di tiitale, daal di xamal ni Sonko prône l'isolement de l'Israël?
Populisme rek. Booy isolé nit, làmmiñ nga ko isolé. Pour man, bi mu paree rek dàq ambassade état kii Israël mu génn, gënu loon yomb. Am déet, sama journaliste bi? Booy isolé nit, ambassadeur mu ngi sa biir réew. Pour man, ba mu jógee place de l'Obélisque, ci saa si la naan na génn réew mi, dagg convention yi ñu am ak ñoom yépp tépp. Anaa du loolu mooy isolement? Waaye làmmiñ rek. Yéen doyalagu leen ci Sonko di leen jox ngelaw ngeen di naan rek. Il est temps nag mu jox leen jëf. Mais yéen ngelaw la leen di jox rek ngeen koy consommer. Yow maanaam ci wax ji, Sonko xaaratuñ ko ci wax léegi de, jëf lañ koy xaar. Isolé leen, dàqal ambassade mu génn, jëlal say militaire yóbbu Palestine, ñu xeexal waa Israël. Bu dee li ngay wote dëgg la. Populisme bi lañ war a bàyyi. C'est pas la première fois état yi di ci wax. État yi ñi ngi ci doon wax. État dafa am lu mu baaxoo, diplomatie dafa am nu mu baaxoo, daa am nuñ ciy waxee. Macky Sall bi mu mujjee dem Nations Unies, su ma juumul, wax na ci, jël position bu ferme. Mais ñoom, comme lu Macky Sall wax seen yoon du ci ne. Lu Macky Sall wax ñoom bugguñu. Ñoom Ousmane rek la ñuy déglu, Ousmane kese. Ousmane di leen jox ngelaw ñuy naan rek. Naan ngeen ngelaw, naan a ngelaw, naan ngelaw. Waa possible dañoo naan ngelaw ba maar. Baatu isolement laa bëgg ñu koy wax ci olof. Isolé nit ki mooy nga teg ko fële, doo lijjanti lu ne ci moom sax, da nga koy boddi. Ah yow, ambassade bi mu nekk sa suuf la, mu ngi ne fi faax di signer lu ko neex, def lu ko neex, nga naan nañ ko isolé. Ah, doo yëlagu leen ci nax yi. Ñun de fer nañ ay nax, kenn mënu ñëw nax. Boo isolé ni da nga koy dàq sa réew mu génn ci bitti, ne ko abal ma convention yi ngeen signé yëpp, nga dagg lépp, nga isolé ko. Waaye nag dem rek sol nit ñi ngelaw ñu naan, nga dem ñibbi, dafa yomb de.
Mais pas yi mu yëkkati, gis nañ ni am na ñu bari Sénégal nekk nañ fi te amuñu fit bi daal di koy yëkkati. Gis ni mu àndee, ndax ku xam la xew xam nga ni bu baax a baax Abdou, ñëpp a ko ñaawlu. Bu ñu gisee ab jullit taxaw na ku mel ni Ousmane Sonko, bu dul dara, à part premier ministre beeg Elimane Dior ngim nekk, mais tamit jullit la.
Jullit la. Ñoom moom moo yore réew mi ak Jomaay, dañ mën a dàq ambassade bi, duñ ko dàq mu dem. Xanaa du isolement la wax? Wala yow déggoo tubaab? Baatu isolement doo ma ko firil ci olof mooy lan? Man isolé naa Belia ci wax rek, déedéet, damay génn ci sa lépp, balaa tout tranquille, du ma séq ak yow dara. Waaw, kii journaliste la, na dem lijjanti yan convention lañ signé ak Israël. Nit nag boo ko isolé, doo am ak moom benn convention, da ngay dagg lépp. Boo nee Mali isolé na France, xam nga ñëpp dañ naan d'accord. Am déet? Génn na ci France, da nga naan d'accord. Ñun génnuñu ci Israël, tey lañ gën a ànd ak Israël. Ousmane Sonko naan ngelaw bi forcé gaayam yi lan leen war a yërëm tuuti, jox na leen ngelaw ñu naana naana naan ba xam na lay day jëf. Mbir mi affaire yi xolal décret rek la.
Jëlal décret rek, dàq leen ñu génn sa réew. Soxlawul wax ñu ne kii kat def na acte, waaye waxi kese. Ni mu koy ñaawloo noonu laa koy ñaawloo, noonu nga koy ñaawloo, kon ñoo yam rek, defu ci benn acte. Léegi waxi démbam ji ban impact la am? Laaj naa la ko léegi, waxi mbel mbeli démbam ji léegi.
Non, man maa lay laaj.
Waaw, léegi mbel mbeli démbam ji, yow loo ci jàngate? Dara.
Barki démb la.
Waaw, daañu ñu ngi cey jàngate dara. Suñuy convention Israël ñu ngi koy respecté ba léegi. Israël a ngi fii, ambassadeur mu ci biir réew bi di yaataa yimbe di ndaataa talax. Où est le problème? Wax ji dafa doy, liggéey moo jot.
Problème mooy li nga comprendre mooy gis nga bu ñu waxee isolement, benn message la bu ñu envoyé. Waxul ne Ousmane Sonko dafay isoler Israël, dañ ne dafay prôner l'isolement d'Israël. Bu ñu waxee prôner, dafa am fu mu ko jëmle.
Moom moo déggul français.
Xam nga àdduna bi ni mu tënkoo ak ni muy dundee, réew yi daanaka ku si nekk da ngay wax ne yaa moom sa bopp, mais am na benn certain niveau boo xam te ne bu ñu fa tollee moomatoo sa bopp. Bu ñuy prôner isolement, c'est pas Ousmane Sonko moom mooy décider que ni na fi ambassade diw jugee wala na fi leneen jugee. Comme ni Afrique yenn ci kuréel yi nga fiy gis, moo xam CEDEAO, UEMOA, ni ñuy dundee, dafa am benn kuréel boo xamante ni moom moo ëmb réew yépp, ñu naan ko Nations Unies. Léegi Ousmane Sonko en tant que premier ministre am na droit mu envoyer message waa Nations Unies ne man sama gis-gis, sama taxawaay ci conflit bii ñu am mooy dañu war a isoler Israël. Léegi na Nations Unies ci boppam moom mooy xool message boobu ñu ko envoyé, est-ce que c'est faisable wala c'est pas faisable, loolu moom moo koy décider. Mais kantaan ak lu jëm ci ambassade wala accords yi ngay signé réew ak réew, loolu état ak état la concerné. Bu ñu waxee isolement mu koy prôné, cela veut dire que ne Nations Unies lay waxal foofu message bu ñu war a jël ak taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko am ci conflit bu am ci diggante Israël ak Palestine. Je pense que ne message bi loolu la.
Léegi Sénégal gi mu jiite nag?
Sénégal gi mu jiite.
Sénégal mënul jël benn acte tàqali ko Israël, su ma la déggee.
Non, dama ne la isolement bi laa la man waxuma Sénégal.
Non, xaaral, dama ne Sénégal bu
Xam nga message bu jibee. Abdou Nguer, Man ak yow ci plateau.
Gis nga. Yow moom fi ne nii Peinture waxi Ousmane Sonko ci.
Man ak yow ci plateau. Attends.
Te man damay jaar ci digg bi. Dama ne bu fekkee ne da ngay woote pour ñu isoler nit, yow ci yow lay njëkkee d'abord.
Ci naka?
Ci yow lay njëkkee, mooy nga séparé wu ak moom, tege ko nële, doo lijjanti daraam. Man loolu laa xam ci isolement. Doo lijjanti, maanaam yow du ngeen bokki jëmukaay, du ngeen bokki xalaat, yéen da ngay pare ci moom. C'est-à-dire que ñi may déglu te dégg olof mooy Ousmane Sonko nee na nañ génn ci Israël, pare ci moom, tege ko à côté, duñ dugg ci daraam, jàppale ci Palestine. D'accord, mais Sénégal fii nga koy njëkkee. Yilifoo ONU, yilifoo yeneen réew yi jàmbur, yow réew mi nga yilif, bu dee moo yilif Jomaay, nañ jël ay acte ñu dàq Israël ci biti, dagg suñ lépp ak ñoom. Bu ko jaree sax ñu jël ay militaire dem jàppale Israël sax du fanaan su ma sañoon. Waaye moom moo ko gën a mën, mook Jomaay daal nañu jël ay décision ñu isolé Israël. Mais nii nga koy peintre di ko ñi lay seetaan sax dañ lay xeeb de, parce que nii nga koy peintre naan wax na ONU, gisoo message bu mu lancé ONU, lii mu wax ci dëkk bi la ko wax.
Mooy Ousmane Sonko dafa premier ministre la, chef du gouvernement.